Asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen, ziyaar naa leen sama gars yi, ba lépp jàmm. Waa ay ca ñu wàccee recette bi tey, mais toujours nag di ci ak sunu partenaire bi de, Ferme Gandiol lay doon. Waaye nag Ferme Gandiol daal na seen kaw de ci weeru ramadan bi ak panier ramadan yi nga xamante ni yi leen Ferme Gandiol andil ren. Am ngeen pack silver, yaa ngi gis pack silver bi ak li koy composé. Waaw kay, sinon am nga pack gold. Waaw, bi yoon dañ ko tas tasee pack gold bi, liiral li ci nekk yépp. Waaw kay, ak pack VIP, yaa ngi am tam pack VIP. Leen ndogu chez Alphie Cuisine ak Ferme Gandiol cette fois. Waa ay ca sama gars yi, nu ngeen def, na ngeen def, nu ngeen toogee? Waa ana ñu doon laajte recette saucisse yi? Waaw kay, tey ay saucisse de veau mi ngi noonu yegsi na. Waaw kay, naka lañ koy, buñ ko jëndee Ferme Gandiol, nan lañ koy toggee? Waaw kay, bu ngeen demee Ferme Gandiol ba jënd seen saucisse de dinde wala seen saucisse de poulet wala yéen a xam bu veau bi wala mouton wala bœuf. Donc recette bu rapide a ngi nii, bu gaaw, boo xamante ni yow bul doo ci xeex, doo ci xuloo. Pomme de terre ngay soxla, pooro, soble. Dinaa defar benn salade parce que am naa fi ay ñoom tomate ak ñoom concombre ak ñoom pomme. Nañ fi defar benn salade fraîcheur. Coriandre moom it dina ci dem, ak li nga xamante ni mooy saucisse yi ngeen di fekk Ferme Gandiol. Lardon de poulet fumé, mais optionnel, ah, soo ko amul yàqul dara. Waaw, yàqu ci dara. Yow boo amul lardon bi rek bu ko ci def, mais boo ko amee nag, boo nekk booru France ak booru Espagne, mën nga ko ci def ndax dina ci andi goût bu neex. Daggat nañu pooro beeg soble beeg laaj bi ba pare, daal di commencer sauter pomme de terre yi. Pomme de terre sauté, comme booy defar sax ay pomme de terre sauté boo xamante ne dañ koy assaisonné, def ci xorom, def poobar ak herbe de Provence. Tey daal épices yooyu rek laa utiliser parce que su ba ma demee Ferme Gandiol ba jël sama ay saucisse nga xamante ne dañ ko assaisonné foofu ba noppi, saucisse yoo xamante ni amul colorant, amul conservateur, yow li ci nekk yëpp 100% naturel la. Donc pour bañ a dindi goût saucisse yi, damay def poobar, def xorom, daal di def li nga xamante ni mooy herbe de Provence. Xorom bi nag nañ ko yemale ndax li may wax léegi, saucisse Ferme Gandiol yi dañ koo assaisonné ba noppi. Mais nag sama gars yi, bu leen fàttee panier ramadan yi nga xamante ni tout au début gis ngeen ci vidéo bi mu nekk, ngeen am pack gold, am pack silver ak pack VIP yi nga xamante ni nee naa la joxe cadeau moo ci gën. Waaw kay, kenn sondatul ci ay panier ramadan di joxe yëf yu saf sukar yooyu nga xamante ni baaxul suñu wér gu yaram. Panier Ferme Gandiol ngay dem daal di fay jël sa panier ramadan, dégg jàmb lu nekk ngi ci. Waaw, ba ci ginaar, li ci cuisse de poulet, poulet fumé yaa nga ca, saucisse yaa nga ca, meew yaa ngi fa, produit laitier, nen, lépp a ngi ci, dégg nga maam, panier ramadan yooyu. Waa koy léegi su ko defee nag ñu daggat poro bi, def soble, def laaj. Poro bi dafay andi, dafay fay bordé. Waaw, poro bi dafay andi lu neex ci sauté de pomme de terre yi parce que ça se marie très bien ak pomme de terre sauté yi. Léegi nag suñ ci noppee ñu daal di saaf sunu ay saucisse. Nee naa la am nga bu lapin, yow am nga option poulet fermier, am nga option dinde, am nga bu canard, am nga bu viande de veau, am nga bu viande d'agneau, am nga bu viande de bœuf, bu laadum nag laa lay wax de, saucisse yoo xamante ni viande laadum lañ ci def. Waaw kay, yooyu Ferme Gandiol rek nga koy fekk, ñu daal di la koy assaisonner ba mu neex. Lii da ngay xaar ba ñu ne ndogu des na 30 minutes, mu nekk recette bu rapide boo xamante ni yow mii di ko seetaan sax xam nga ni am nga ingrédients yi pour mën ko reprendre. Wooteel Ferme Gandiol rek, nga toog fi nga toog, ñu livrer la fi nga toog, 500 ngay fay. Waaw, ndax Ferme Gandiol dafa yombalal liggéey bi. Yow da ngay toog fi nga toog, boo nekkee booru Liberté 6, booru Liberté 4, booru Amitié ak booru Wakam, ñu livrer la 500 francs ngay fay. Ci noonu ma nuyu sama gars yi. Waaw koy, ñoom Jatu Saw ak ñoom Jamila Sow. Waaw, gars yee ngi suivre de. Waaw koy, Ndey Ndak Gay sama waaja ma ngay baax ba léegi. Waaw koy, sinon am sa forever mi ngi suivre Alphie Cuisine. Bader Aliou Seydi moom it ma nga ca biir de. Waaw koy, mu tombe noonu may récupérer waat sama mélange wu lardon bi ak poro bi. Ma daal di jël nag sama pomme de terre bi ma sauté woon ak sele ak persil coriandre bi. Waaw koy, daal di ko ciy jaxase. Yi yëpp xiif da koy def, waaye léeg-léeg da ngay xiif ba mooy yi du ñëw. Léegi nag suñu jaxasee yëpp, aussi simple que li ma leen wax, ngeen daal di jël seen saucisse yi ñu saafoon daal di ko ci ransale. Waaw kay, nañ ko ci ransale bu baax a baax. Xale ba nee na ma Mox Touré, Mox Touré nee na ma naa bàyyi vidéo yi may def en français, naa ko def en wolof. Waaye nag Mox nag yow da nga xam ne sama gars yi ñu ngi may suivre fu nekk. Alphie International ngay waxal de, Alphie Cuisine. Gars yi dañuy bëgg di seetaan mais dégguñu wolof bi. Léeg-léeg ma njàmbasal leen ci tuuti français.
Ok, une recette hyper facile avec des saucisses de veau. Voilà, chers abonnés, vous avez la liste des ingrédients et la préparation est hyper rapide. Vous allez comprendre une fois que vous avez visionné la vidéo. Donc ci noonu ñu tàggoo ak Nafi Ndoy, Ibou Jomb mi ngi seetaan Alphie Cuisine, Amira Niass, naar bu rafet mi ngoog. Su ko defee nag ngeen daal di télécharger application Ferme Gandiol bi, dugg ci site internet bi pour mën a def seen ay commande, wala rek ngeen woote ci numéro yu baax yi, ndax numéro yaa ngi jàll. Am ngeen ñetti numéro yu ngeen mën a woote: Maymuna Kayta, Penda Ba, waaw koy sama mag jooju nga xamante ni ndeysaan loo dugal mu partage. Maa ngi ñëw ci les nokkos de paix. Waaw kay, recette Alphie Cuisine di ngeen ko am prochainement. Jaajëfal naa leen sama gars yi, on se donne rendez-vous très bientôt. Bu leen fàtte di abonné wu, di like, et puis ñu joxante rendez-vous ci commentaire yi comme ni ñu koy defee saa su nekk. Defe naa nuyu naa ñëpp de. Penda Dramé mi ngi fi, waa Aïcha Souley Diallo tamit mi ngi seetaan. Jaajëfal naa leen sama gars yi, à très bientôt et Ramadan Moubarak.